Topp. Kon jàpp naa ne doole ji jox Macky Sall lii ba mën a may Antoine moom jël bigam xoos Antoine mel ni mu mel, doole jooju bu doon un virgule sax Sonko am na ko ci Sénégalais yi, parce que lu mu néew néew am na lu mat jege 1 million sénégalais yoo xam ne biñ ne kan moo leen doy pour jiite réew mi, ñoom nee nañ Ousmane Sonko moo ñu doy.
Léegi foofu manque de respect bi amee.
Foofu laa bëgg a ñëw. Dafa am yoo xam ne boo koy def Ousmane Sonko, defoo ko ko moom en personne, mais Sénégal gi nangu woon Ousmane Sonko nekk candidat bu koy laaj ngay xas. Sénégalais yi nangu woon di fal Ousmane Sonko, Conseil constitutionnel di ko valider candidature am, sénégalais yi nangoo dugg ci bureau de vote, mat 1 million de personnes di tànn naan Sonko jiiteel Sénégal, plus de 1 million wala lu ko jege ci sénégalais. Dafa am yoo xam ne boo bëggee wàññi ko waat di ko defaat Sonko, defoo ko Sonko, yaa ngi koy def sénégalais yi nga xam ne accepté nañ Sonko nekk njiitu réew.
Yooyu wax ni.
Voilà, ci mbagg bi, ci mbagg bi ma la wax. Gis nga Antoine, Macky Sall moo falu ci fa, maanaam Macky Sall moo dem wuti askan wi, daal di am bi mu ñëwee daal di teg woo Antoine na ko am yow maa la dénk lii ci li ma askan wi dénk. Kon donc ma Antoine dafa war a xam ne moom li Sénégal di rëy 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 rëy, dëkk benn dëkk bu mu ne kaay ma nekk seen maire ñuy nangu amul. Benn département ci 46 départements yi koo xam ne bu Antoine defaroon ab listam ñëw ne leen damaa bëgg a doon seen député, dem ca assemblée ba représenté leen fa, dinañ nangu amul. Kon 46 départements yëpp amu fa légitimité politique bu koy def député, amu fa légitimité politique bu koy def maire. Kon donc amul xaaju xaajaatu xaajaatu légitimité politique bu koy def ab président de la République. Kon moom amul benn légitime ak sénégalais yi. Moom sénégalais yi xamuñ ko, faluñ ko, dañoo fal benn waay, waaj a fal ko.
Waaye moo yor kaaraange gi de.
Waaw, non, bu ko yoree Non, d'accord, bu ko yoree kon moom dafa war a xam ne yor na loo xam ne ki ko ko dénk ak ñim jëm ci ñoom bokkuñu.
Justement, muy def liggéeyam également.
Antoine nag buy wax day mel ne daa jur nit ñi moom baa mu jënd leen. Loolu laa lay wax ne manque de respect, parce que dama lay tàmbalee ci benn boo xam ne moom moo ko wax, ma dégg ko, bi ko Guy Marius Sagna waxee ay wax ne ko est-ce que force de l'ordre yi dañoo censé loi yi ñu doon yor wala dañoo jot ordre yu bees yoo xam ne xamuñ ko woon, parce que dafa am yu ñuy def. Antoine moo jóg tontu ko ne ko monsieur Guy Marius Sagna, benn ordre bu bees amul fii bu boo xam ne bu bees la bu ñuy jox ordre boo xam ne dañ koo jox force de l'ordre yi, amul. Xam nga loolu la ko wax. Loolu moo nekkoon tontu. Waaye dafa am leneen lu mu wax loo xam ne daa ji lim njëkkoon a wax.
Mooy lan?
Mooy waaye penc mi dafa am ay mbir yu bees yu fi xew. Mbir yu bees yooyu lan la? Mu ne waaw, discours xen dafa am ci penc mi. Discours woote fitna dafa am ci penc mi. Discours woo ay xale di leen xabtal pour ñu dem song ay takk der dafa am ci penc mi. Kon mu nekk ñetti problème yoo xam ne moom ministre de l'Intérieur moo ko souligné. Waaye léegi yow 1960 ba léegi ñu defar ay loi jox la ko. Antoine nee na 1960 ba léegi problème yi Sénégal amoon dafa am ñetti problème yu ci yokk, muy xeen ak discours bañante ak benn waay buy xabtal ay gone ñuy songi takk der. Nee na loolu amul woon ci réew mi te léegi daa am. Waaye léegi bi mu amee nga xam ne man Pape Ousmane maa la waxoon ne la problème mu Sénégal ngi nii, Antoine yaay ministre bi, régleel ma ko. Nga dem ba gisaat ci ñett yu ci bokkutoon. Léegi doo dellu siwaat ci ñi la yónni woon nga ne leen ah, gis naa ñett yoo xam ne bokkul woon ci li ma xamoon ci réew mi. Ñi la yónni woon defaraatal la ay loi yu méngoog loolu lu koy faj, parce que moom moo dëggal ne am na lu am ci réew mi lu amutoon. Waaye léegi est-ce que dañ ko ne yow ci sa xeenu bopp rek ak sa merum bopp rek ngay créer say loi yu la neex rek daal di koy atte?
Li mu wax am na wala amul?
Waaye Cheikh bi Dogguma la, waaye tey li mu wax
Constat bi mu def am na wala amul?
Même même bu amee.
Fi ma bëggoon laaj Cheikh bi mooy Waaw.
Waaye léegi lan moo tere moom mu ñëw ci député yi ne leen député yi kat yéen la askan wi fal, man kenn falu ma. Antoine kenn falu ko. Cheikh Thioro ak Guy Marius Sagna ñu ëpp légitimité foofu Antoine. Antoine xam nga lu mu mën? Moog juge ba ca Conseil constitutionnel ñoo yem. Xam nga lu ñu mën? Assemblée nationale dogal. Gis nga assemblée bu leen neexoon ñu ne bu kenn solati mbaxana ci réew mi, ku sol mbaxana Antoine da lay jàpp. Boo demee ci juge bi, juge bi la la daaneel. Xam nga lu tax? Parce que Cheikh Thioro Mbacké, Ahmed Aïdara, Barthélémy Dias, ñoom Guy Marius Sagna ñoo dajaloo ca assemblée bi ne bu kenn solati mbaxana ci réew mi. Sol mbaxana rek bu neexoon assemblée bi ñu def ko dégli. Léegi la ca des ci droit ak ay la gën a wayefaat ñu jox ko président mu nekk ay décret. Waaye nit mënta fal te fekk askan wi falu la.
Mais moom day doxal.
D'accord, mais li ma ko bëggoon Déedéet, ci li Antoine wax, Cheikh bi, nga baal ma tuuti rek, dagguma la.
Foofu li ma bëgg a wax mooy Antoine.
Wax nga léegi ñetti mbir mu ñetti problème yoo xam ne dafa toftaluwaat ci problème yi Sénégal yi nekkee woon.
Waaw, moo ko wax.
Ndax tey li mu wax nekkul luy wane firnde. Ndax bu ñu fekkee kër benn citoyen taal ko, ñu gis tam manifestation lañ daan gis, xeer lañ daan sànnante. Léegi ñu dem ba gis ay cocktail molotov yoo xam ne foo ko sànni mu tàkk. Kër yu bari yoo xam ne loolu moom moo ko mën a taal. Ndax du discours bi nga xam ne Antoine wax na ko dafay ñëw conforter ce qui se passe actuellement au Sénégal.
Waaw, léegi nag foofu dama laa bëgg a wax benn affaire, mooy Antoine moo wax ne moom en tant que ministre de l'intérieur, ci information yi mu am ak lépp xam ñun xamuñ ko. Nee na lii lu bees la ci réew mi. Waaw, léegi boo gisee problème bu bees, doo wuti loi yu bees.
Ndax lu tax nga jàpp ne loi rek a koy régler?
Non, taxawal. Lu tax mais Antoine mënut a jëfandikoo lu dul loi.
Léegi ñun dañuy wax léegi, Cheikh Bara, kon dañuy wax.
Yow dafa am lu ma lay wax de.
Waaw, non, d'accord naa, mais dañuy wax.
Mi ngi mel ne benn oto buy daw, mënoo daw ci lu dul kaw tali bii.
Waaw, mais mën nga
Antoine ay loi rek ci la mën a sukkandiku di dem.
Mais da
Moom amul droit gis dara jël ci xalaatu boppam di ko def.
Waaw, mais bi mu njëkkee
Léegi nag dafa mel ne moom discours haine bi. Xoolal, dafa mel ne discours haine bi ak problème mu yi mu gis moom. Moom daa mel ne moom dégluwu ci Assemblée nationale, dégluwu ci askan wi. Dafa mel ne moom Antoine moo am taxawaayu réglé ko.
Léegi wax
Léegi nag problème bi, xam nga foofu fan la problème bi démarré. Loolu gars yi nag problème yaa ngay démarré. Mooy boo dee jëfandikoo sa xalaatu bopp, da ngay def ba def loo xam ne maanaam yow bu ñu la laajee lii loo ci jublu doo ko wax.
Léegi Cheikh Bara, foofu laa bëgg ñu taxaw.
May ma ñaar May ma ñaar.
Foofu laa bëgg ñu taxaw. Laataa nga ñëw ci ñaar bi, nga wax ñu léegi yow bu dee ni da ngaa jàpp ni moom constat bi mu def da koo jëfandikoo lu uuteeg lu yoon may.
Moom moo ko wax.
Loo ñu wax.
Man waxuma.
Waa léegi ginnaaw bi mu ko waxee Ci jëf laa wax.
Moom moo ko wax.
Wax ñu rek ñaar ba ñett ci jëf.
Man du ma révélé dara.
D'accord naa, mais ñaar ba ñett ci jëf. Waaw. luy wane ni ci xalaatu boppam la.
Benn bu njëkk bi benn bu njëkk bi mooy Barricade kër Ousmane Sonko. Nit koo xam ne juge daanu ko, yoon daanu ko, dara daanu ko. Nga ñëw jël say barrière teg ci buntu këram taxaw. Yow ngoone da ngaa bëgg a génn sa kër ñëw fi. Kii ba génn këram ñëw. Man bu ngeen ñëwoon fekk ñu barricade kër gi, du ngeen fi dugg. Kon ñun ñett ñii nan lañ mën a ëppee droit Ousmane Sonko ba moom bu bëgg boo bëggoon a dem këram doo fa dem, bu fi bëggee ñëw du fi ñëw? Kon donc yaa ngi def loo xam ne 1960 ak tey, wax ma benn Sénégalais buñ mës a def tëj ci këram te yoon tëj luwu ko. Kon donc da ngay xam ne lii maanaam affaire Baye Cheikh, loolu ñuy wax Baye Cheikh, affaire njoogaan dëgg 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 la. Mooy loo xam ne nit benn waaye ko xalaat nii rek di teg lu ko neex.
Da nga jàpp ne kon benn waaye ko xalaat rek.
Amul amul base juridique bu mën a dellu. Loolu benn la. Ñaareelu problème bi mooy démb Antoine dafa wax loo xam ne da ngeen ko déglu.
Muy lan?
Nee na dañoo gis Ousmane Sonko ci yoon wi muy indi ay trouble.
Waaye
Am na yaay mordom. Dem nañ ca oto ba, fekk nañ ca ay ngànnaay. Ngànnaay gis nañ ko. Procureur jël na ko. Jàpp nañ waa jooju doon yor ngànnaay perturbé ba rey nit. Jàpp nañ ko, yóbbu ko këram. Mas ngaa dégg loolu ci sa àdduna? Waa ji def nay dégâts, ma nga tàmbalee Casamance di defi dégâts bañ jàpp ko. Daal ko yóbbu këram. Pour lan nga ko yóbbu këram?
Fu ñu ko woon a yóbbu kon jamono ji bu dee loolu lépp am na.
Waaw, laaj naa la ko. Waa léegi diw def na lu dul yoon, jàpp naa ko, dugal ko këram. Fu ngeen ko mos a gis? Mais loolu mooy dëkk boo xam ne doxatul ci loi. Loi bi dafa wax ne su diw defee lu murta def, bi nga ñëwee rek jàkkaarloo moom rek ni nga koy jëlee. Moom la ñuy wax code procédure pénale. Xam nga code pénal mooy dañuy yaayee yàmba. Code procédure pénale mooy léegi bi nga jaayee yàmba, procédure bi ñuy jaar pour
La ñuy aw
jàpp.
Pour teg la daan. Léegi loolu code procédure pénale wax na ko. Code procédure pénale ban moo wax ne bu nit demee fenn def ay dégâts ba nga jàpp ko, nee nga gis ngay ngànnaay ci otoom, léegi da nga koy jël dem dawal oto, yàq essence police bi ak gendarmerie, yóbbu ko këram, déposé ko këram.
Kon yow nangu nga ni. li ñu wax ni yëpp
Non, loolu dama ne loolu lan la?
Loolu lan la?
Léegi te ñam àndaloon, ana ñu Sonko àndaloon?
Am na ñu ci teg loxo. Dañ
Waa léegi ñooñu ak Sonko lu leen wutale?
Ña nga ca Kaolack war nañ yóbbu ci kanam procureur suba.
Waa léegi dama ne lu tax nga ñëw jàpp leen ñoom, nga jox leen procureur, Sonko nga yóbbu ko këram?
Waaw, loolu nag xam naa moom ka def communiqué wala ka wax moom moo cay tontu.
Mais mooy réew mi réew mi warut a mën a dox lenn. Gis nga Pape Ousmane, circulé bii nga circulé nii ba nga génn sa kër génn, boo demee ci constitution Sénégal fekk ko ca. Constitution bi moo la ko may. Nit warut a mën a def loo xam ne soo delloo ci constitution bi doo ko fa fekk. Diw tooñ na Sénégalais yi, def na nangam, def na nangam, jàpp naa ko yóbbu këram. Loolu waxu lan la?
Waaw, mais mais Antoine waxul loolu rek tamit, wax na tamit ni caravane boo ko bëggee am na fooy jaar.
Nañu expliquer loolu
Dafa am
Waa léegi Sonko jaaru fa.
Ah, pour mun koo doxal. Waaw, foofu laa ne bu ci nang, waaw, bu ci nanguwut a jaar.
Sonko jaaru fa. Waaw, Sonko jaaru fa.
Ba yooyu yëpp am ca.
Waaw, léegi lu tax ma koy jàpp di yóbbu këram?
Ñoom ñi def ci liñ ci def yëpp.
Bu ko jàppee, lu tax du ko faj, def ko ni ko du ko jàppee, du ko def lu yoon wax. Waaye muy def lim xalaat moom. Da ko jàpp yóbbu ko.
Waaw, Léegi Cheikh bi, noo jàngatee?
Waaw, lu tax dama lay laaj, lu tax 2021 Sonko def trouble à l'ordre public, ñu yóbbu ko, def ko mandat def ko garde à vue.
ñu dagg caravane bi?
2023 Sonko def trouble à l'ordre public, ñu jàpp ko yóbbu këram. Lu fi soppeeku?
Lan nga ñu bëgg a wax?
Dama lay laaj Antoine kay laay posé question.
Waaw, léegi lan nga ñu bëgg a wax?
Waxul ne dañoo ragal yóbbu Ousmane
Justement, dafa mel loolu lañ bëgg a wax.
Loolu nag Du ma leen ko waxal, moom kilifa la, suma ministre la, moo yor lépp. Dama koy laaj, man damay def ay trouver ay mbir di ko teg. Am naa yeneen i laaj yu dul jeex yoo xam ne bëgg naa ko, mën naa ko laaj. Su ko temps bi mayee.
D'accord.
Laaj naa la 10 dernières sorties yi Antoine Diome mujj a def yépp, ci lan la wax? 10 dernières sorties. Antoine ba mu demee ca Laayeen yi di leen seeti ci appel ba, déglu ko foofu lu mu wax. Ci Sonko la tàmbalee, ci Sonko la yem discours ba. Keroog bi mu demee gàmmuk Jaksaaw, ci Sonko la tàmbalee discours am, ci Sonko la ko jeexale. Soit que mu koy tudd wala mu koy gaaruwaale ba adduna bépp xam ne kii lay waxal. Bi Macky Sall demee conseil des ministres Thiès gii tam doon wax naan sama bakkan man duma ko jox diw bakkan nangam nangam. Loolu ñëpp xam nañ ne Sonko la doon waxal. Poroxaan ba mu fa demee, Sonko la doon waxal. Keroog bi mu jaale jee, bi mu non jaale jiwuloon, maa ngi jégalu, bi mu demee kii bi nu mu tuddati, kër Farba Ngom bi ñu ko lakkee, mu dem fa di seeti, ba mu yeggee wax ji lépp da ngay xam ne Sonko lay waxal. Bi baayam faatoo, délégation bi ñëw di ko jaale si, keroog waxam ja da ngay xam ne Sonko bii lay gaaruwaale. Bërki démb bi ci toppaat, bi mu demee place su Seexuna mii ñu daggi woon oto.
Ci Ouest Foire.
Fa Ouest Foire, ba mu fa demee Sonko la doon gaaruwaale. Keroog bi mu demee Assemblée nationale naan jikko yu bees yeeg wax ju bon yeeg, maanaam ni discours xeen yeeg, Sonko lay waxal.
Mais est-ce que tudd na turam?
Waaw, mais dama ne la, xam nga ñun ay doomi wolof lañ, wax ju yegg ab dafa ko moom. Dama lay wax discours yëpp topp ko. Bërki démb bi ci gën a exagéré mooy nga dem ba jumaay Daaru Salaam, ñu jox la micro ne la waxal, nga bàyyi fi ñi fi ne di wax ak ñi fi niwul.
Mooy bi muy def définition patriote.
Waaw, naan Waaw, naan patriote.
Mais li mu wax da nga ko mën a teggi wala?
Oui, man mën naa koo teggi.
Mën nga koo teggi. Teg fa leneen kon.
Waaw, xam nga man du ma wax Cheikh, du ma wax ak Ablaye Dia ne ko doo patriote ak patriote nga. Waaye la fa teewoon am na 50 sëti Sëñ Touba yu fa toog. Mu jël micro bi ne Ablaye Dia patriote nga, lu tax ñi ci des tudd leen? Dañoo doonuti patriote wala li muy lu tax? Bi ci des mooy man dama ko ne Ablaye Dia bu dee patriote, man damay laaj Antoine, man ay laaj rek laay laaj nag. Est-ce que moom patriote la? Parce que man gis naa bu ñaxtu amee ñu aar Auchan yépp la, lu tax ñu mën a aar Auchan ba kenn lakk ko, bàyyi Dakar Dem Dikk ñu koy lakk? Patriote dëgg balaa aal alali France day aal alali Sénégal. Moom ministre de l'intérieur la. Suñ mënee lakk Dakar Dem Dikk rek, c'est parce que kenn gardé wu ko. Te ñi ngi lakk Dakar Dem Dikk ci place bi ñu waroon a lakkee Auchan. Kon patriote boo yoree réew da ngay aar sa réew, doo ko aar alalu keneen. Man boobu laa koy may.
D'accord.
Bi ci des mooy nan nga mën a nekkee.